Ànd nañ ko daan defee itam. Bu ñu demee ba jamono toll fii nag, ñu gis ne léegi colka yi ba ci sax comportement wu ñuy màgg sax, nga gis ponkal magum jëm moo xam daanaka tubéy ji muy sol maanaam as kilote lay doon. Te dëkkuma Tuubaa kay wala xëy na barab yi ñuy dund moo sabab loolu ci ñoom. Nga gis suñu mbokki soxna yi li ñuy tuddee ay létti màggal, col gi ñuy sol kasaari ko noonu. Rawat na nag xasida yi nga xam ne itam dañu koy booleeg am tëgg, mel ne daa am tëgg moo xam ne daa ànd ko daana ko murit ak am pecc moo xam ne dañ ko cay boole. Pas-pas bu ñu koy waxtaanee, rawat na ci bis bii nu génn, nga xam ne lépp lu ab murit di bëgg a roy ci lu baax, sañ nga boo ñibbee sa dëkk ne lii kat dama koy roy ngir la nga ne Touba laa ko jëlal, Touba laa ko gisee, ndax mooy bis bi ñuy exposé jàngaleem sëriñ bi dëgg-dëgg ak di ko wane ba ko fi jóge woon. Loo xamu doon sëñ bi da nga ko ca war a xam, war cee dàgg ko waat, góorgóorluwaat, waajal ko sa màggalu déwén, comme ni ko sëriñ Moustapha Diouf di waxee. Sëñ bi, màggal boo ñu doon defal bilan ak pas-pas yi ñu ciy wane ak di ko ci jàngale ak nit ñi itam jëf yi ñu ciy jëf te bokku ci, ndax nga leen mën a soññwaate ci wàllu woowu, ñu gën a góorgóorluwaat seen wàllu pas-pas, delloo ko ci pas-pas bu mag ñi amoon, rawat na ca wuy si wooteeb Cheikhul Khadim bi?
Waaw, jërëjëf sëñ Mbaye. Mu mel ne buñ ne mag ña du ay at, yitte ju kawe la, borom yitte yu kawe lañu war di wax.
Wallaahi.
Waaye du seeni at a tax ñu naa leen mag ña, ndax sañc ñu àdduna daanaka ci mujj gi lañ fi ñëw, te koy tudd tudd leen. Waaw, kon seen yitte ak seen pas-pas moo leen may place bi ñu occupé, waaye du ay at.
Du at ya.
Déedéet, ndax bu ñu delloo ci Sëñ Tuubaa mi sos yoon wi, bi mu koy sos amut 30 at. Kooku du mag.
Wallaahi.
Te mag ñi ko wuy si woon, buñ ko xaajoon 10 xaaj, juróom-ñeent yi moo leen mag. Ña ko ci mag ñu néew la. Kon ñooñu du ñuy mag.
Ka ko ci mag it
Waaw kay, kon buñ leen di wax ay mag, ci yitte moo tax ñu leen di wax ay mag. Minal mu'minina rijaalun, ñooñoo tax suñu borom di wax. Bu ne minal mu'minina rek, ñëpp ñëw, mu ne rijaalun, am na ay góor ci ñoom. Waaw, te góor da nga koy ak ni ko Yàlla bind, nga ni ko góor góorlul, kon am na lu des. Waaw, góor ak ni ko Yàlla bind ak ko góor am solo ba taxaw nga ni ko góor góorlul, kon am na lu des, mooy yitte ji daa suufe, nga bëgg mu yéegal ko.
Mu yéegal niveau.
Te loolu moo fi indi woon Sëñ Tuubaa, rabbi asxaabaka bil himma.
Himma.
Waaw kay, himma ju kawe jooj yi ci la suñ borom feeñale coobare ci Sëñ Tuubaa, def ko ni mu ko def. Te loolu coobare suñ borom la, muy xudratu ak iraada. Loolu matériel suñ borom la. Xudra gi toujours ma nga fa, iraada gi lay jëfandikoo ci def lu ko sob. Moo tax loolu la jëfandikoo ci Sëñ Tuubaa. Ba pare itam may ko ca nag sëñ bi mën caa jëfandikoo ci nu mu ko soobee, te borom yëf yi du ko ne yemal fii. Loolu ak may la ngoo xamante ni mëne su koo xayma. Bu ko defee màggal sëriñ bi, li tax muy màggal, loola màgg na ba pare, ndax lu mu jëflanteeg boroomam la ba may ko ko. Kon nun ñoo ciy màgge, waaye nun mënatuñ koo màggal, ndax dayoo bi mu àgg nun yóbbuwuñ ko fa, boroomam moo ko fa yóbbu. Yàlla moo seet place bi ko neex mu teg ko fa, muy place bu wéet nag boo xamante ni kenn fekk ko fa. Moo tax mu ne xustu xayaatan laa tura li xayri mujisatan baanat li usni xayri. Dund la goo xamante ni du ci ña ko jiitu, du ci ñu ko mujj, du ci ñuy ñëw gannaawam, koo ci mën a seppi teg ko fee ni mook Sëñ Tuubaa nangam amul.
Barakallah.
Loolu soobut suñu borom defu ko. Yàlla mën na ko, waaye da koo soobut ngir mu def ko, waaye mën na ko. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Waaye iraadatu moo fa nekkul ngir mu mën koo def, waaye mën na ko, waaye da koo soobut. Moo tax sëñ bi ne illa yaxaada allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan lil mumkini. Loolu ci tawxiid lay wax, tawxiid ni mu wéetale Yàlla ak ni mu fonke Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, amul ku ko cay diir mbagg. Mu woote nag bisub cant, def ko ci kanamu nit ñi. Daa fekk nag am loo xam ne dañu ko santoon mu jiitu, nu nekkoon ca te kenn waruñ ci woon a jële, te mooy julli, jàng alxuraan, tudd Yàlla, istixfaar, salaatu ala nabi, def lu baax, mooy tandi ko ay nar, bàyyi njaalo, bàyyi naan sàngara, yooyu yëpp dañu ko tere woon. Nga xam ne buñ ca damay wax ni murid yi li leen Sëñ Tuubaa digaloon, buñ ca newoon fuñ daje da ngay defe ni tey wàccam kaamil la xew. Ndax dañuy digal naa bépp ku aju ci man, bis bi set na nga jàng ñetti isib alxuraan. Ñetti isib yooyu léeg-léeg du ma ko mën a jàng sama kër, parce que dama fay teel a génne.
Bu ma ko defee, keneen def ko, keneen def ko, bu ñu fa dajee da ngay defee ni wàccam Alxuraan la tey.
Bépp murit la ko digal.
Bépp murit la ko digal. Bépp murit, kullu muridin bee yaluusu la wax.
Bis bu set na nga jàng
bis bu set ñetti isib gën ngaa néew.
Ku mënut ñett yi wute, bu la neexee am sa benn ñetti isib booy jàng foo toll.
Boo di booy jàng wala Fatiha ak suuf, sab isma ak suuf sax mën nga koo jàng te yéene ci ñetti isib te jéem a kër kër yi ngir jëm ci.
Dañuy jàpp ne mooy mënuma mokk, mënuma miinuma kaamil bi man ko, waaye duñ xam ne su la neexoon tàmbalee ko ci.
Da nga koy jéem ni mu daan yare. Am na bis boo xamante ni, am na bis boo xam ne dafa xëy ci biir këram di génn, am ñum taseel, laaj leen lu ngeen di def ci sama kër gi, lu ngeen fii def. Kenn ku ne wax ko ni ko man su bàyyi diw laa nekkal, kenn ci bëkk néeg yi, damay def loolu lii, damay toppatoo gan ñi. Mun leen loolu du ab liggéey. Wutal leen kemb, tasanteeg nawet bi ñëw, mu wutal leen kemb, ni leen na ngeen xëy ci tool yi ñu daggal leen suuf, ngeen ji ko. Te kenn ku ci ne bala nga caa dem na nga jàng 20 isbi Alxuraan, ba nawet bay wàcc fekk nañu mën a tari
La ilaha illallah.
Kooku kuy taxawalu yaa taxawalu sa bopp, waaye moom yorut kuy taxawalu.
Maa ko gëm.
Ku foyee sa bopp yaa foyee sa bopp, waaye moom yorut woon kuy foyee boppam, ndax ñi mu yoroon amuñu jot.
Kon ku juddoo ci murit ba màgg te mokkulut Fatiha wala mënut ci Alxuraan lu bari moom.
Dama ne la ku mu juddoo ci murit ba ku waxuma ku juddoo ci murit laa la wax, ba am 40 at te àggoo ci Yàlla da ngay taxawal.
La ilaha illallah.
Yàlla xam na ne da ngay taxawal aw yoon, ku ca ne war ngaa yëg ne da ngay dox.
Dëgg la.
Sëñ bi defuñu ci loxoy Sëñ Tuubaa loolu toll noonu te àgguñu.
Wallaahi.
Te du àgg ci Yàlla dara lu dul Yàlla, du ab dëkk, du jëmm joo xam da ngay dem ba wéeru ci moom. Yëg Yàlla rek la, mooy li ngay def lépp suñu borom di ca feeñ. Képp yëg Yàlla loolu rek la, mooy lépp looy def. Fi mu doon ni caméra de surveillance bu newoon fii, fi mu doon ni cooj ci lay def. Lu bari du ma ko laal, lu bari du ma ko xoole. Bu fi nit duggoon nit, am na kàddu yoo xam du ma ko wax ak moom, parce que caméra bi bu ma filmé sama morom la may wan, te bëgguma mu yab ma. Yàlla nga dëpp caméra boo xam ne bu la filmé moom sa borom la lay jox. Est-ce que maa ngi bàyyi Yàlla xel? Bàyyiwuma ko xel.
Dañoo ragal nit ñi waaye ragaluñu Yàlla.
Ragaluñ Yàlla.
Rus nañ nit ñi waaye rusuñu Yàlla.
Waaw kay, rus nañ nit ñi mais rusuñu waaw kay.
Ndax ki yootu néegam tëj Tey yër naan ba kenn di ko tey def lu Yàlla tere.
Sëñ Tuubaa nag ñi mu yar daa fexe bañ rus Yàlla. Ba pare di ko yëg ci waxtu wu ci nekk ak fu ñu nekk, lu mu sori sori, lu mu jege jege, loolu la ñuy dund. Te fekkoon na ba làgg ca, ba tàggat ci seeni cër bañ làgg ca. Moo tax màggal bi mu koy deflu, li nga xamante ne ni fekkoon na mu sant nu ko, boole woo ko ci. Liñ defagut woon moom la ci boole, muy bernde. Moo tax mu ni tàmbalee ci ganaar ba ci gileem.
Waaye lee moom du màggal.
Léegi moom déedéet, déedéet, war santaane woon na bis set jàng Alxuraan quotidiennement ni la da nga ko war a def. Digle woon na julli, digle woon na woor, santaane woon na ko bàyyi lu bon, def lu baax. Sëñ Moussa daf ni lu baax lu mu tuuti tuuti def kaa gën bàyyi ga.
Wallaahi.
Lu bon lu mu tuuti tuuti bàyyi gaa gën def ko, te Sëñ Bàmba ko jur. Te loolu mooy njàngalem Sëñ Tuubaa. Foofu la bëggoon nit ñi ne fi. Léegi liñ ci booleegul woon mu ni leen bernde, te tàmbali ci ganaar ba ci gileem, te Yàlla tax.
Te Yàlla tax.
Ganaar mi mu tudd jubluwu ci tudd ganaar, tuutaay baay tax mu bañ nga xeeb ko. Def ko rek ngir Yàlla.
La ilaha illallah.
Gëléem gi rëyaay gi amul ko ci solo, waaye day bañ nga naan lii ëpp na, waaye def ko ngir Yàlla. Yàlla ëpp loolu, Yàlla ëpp giléem. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, mooy su ma joxee dara du caagin ni damay joxe 1000 francs, suñu borom joxaat ma 1000 francs. 1000 francs daa sax ci sama xol bi, bu ma ko joxee Yàlla fii tëdd, deetuma am soxla ci xaalis. Mënatuma yàqal dara, mënatuma ca rëbb ba jàpp ma, parce que génn naa ko ci sama xol, Yàlla laa fay dugal.
Tarkalla.
Loolu la Sëñ Tuubaa doon jàngale. Moo tax bis boobu nit ñi li ñu waroon a waaj, war a waaj mooy dañuy jaamu ji Yàlla. Ca Tuubaa damay jaamu ji Yàlla.
Nga xam ne kon nit daa war a ne firiku. Lu xew nga damay waaj a màggali.
Waaw kay, bu may waajal màggal mooy waaw kay Firi ko googee sax fi mu ne ni loolee ci sa bopp dafa wut woon a nekk bay firi.
Kol lu xew nga damay waaj a màggali.
Gis nga taalibe bi Sëñ Tuubaa fu mu mën a nekk na jàppi foofa Tuubaa.
Waaye échantillon bi may gis fii de moom nga xam ne
Mag ñi loolu lañ gëmoon. Mooy fañ newoon dañoo jàppoon ni ak Tuubaa la. Luñ fa daan def mooy lu sëñ bi digle. Lañ fa daan moytu looy lu sëñ bi tere. Te bañ a def lo sëñ Moussa gën a wax, bu ñu demee Touba niroog waa Touba, te bu ñu génnee ci réew mi mel nay kooba. Waaye sëriñ bi mënee su koo nax.
Mëne su koo jommal tawlu day tax.
Kon da sa xel da war a delluwaat ci ne waa ji ne Moussa bul fàtte waa jëfa Touba. Lu ma sori sori man naay imaginer sëñ bi. Fu ma toog damay jàpp ne mi ngi toog ci sama wet.
Tabarkalla.
Su may wax damay jàpp ni mi ngi may déglu. Su may jëflante nii damay jàpp ni mi ngi ko seere. Mi ngi seere li may def, ma di ko ci sóoraale waxtu wu ci nekk.
Ndax sa borom a tax.
Waaw kay, ndax Yàlla moo tax. Te sun borom moom mii daa am ku ma booleel moo xamante ni nii sama jëwriñ la ci tool bi. Waaw kay, te ci moom lay inspiré wu pour mën a jëf. Léegi loolu dama ko war a bàyyi xel. Waaye su fekkente ne léegi su may ñëw Touba man damay waaj wut lu ma sol léegi, loolu kan lay nax? Sama bopp lay nax, parce que melu ma noonu. Melu ma noonu. Même sëriñ bi nga xamante ni damaa raam ñëw ci moom, man damaa bëri yëngutu. Léegi bi may ñëw ci sëñ bi damaa raam, fu sori laa tàmbalee di raam. Loolu ngistal la, parce que man melu ma noonu.
Damaa bari wax, mais bi ma ñëwee ci sëñ bi damay ngiing, deetu mën nga wax ci kaw. Damaa bari xoole, mais bi ma ñëwee ci sëñ bi dama lam sax daan ko sax fi mu doon ni bu ma jógee du ma la mën a wax nu mu mel. Yooyu yëpp naxuma kenn, sama bopp dong lay nax. Parce que sëñ bi fayut, Yàlla mooy fay.
Sëñ bi da la war a xool ci ni nga mel bu lay jubbanti.
Sëñ bi daa jox léppam Yàlla, moo tax boo ko woo Yàlla wuyu, boo ko laajee suñu borom jox la. Daa boole lépp ak boromam. Mais du yëfi boppam yoo xam ne daa beru fële lu ko ci neex def. Yëfi suñu borom rek la yor. Waaw, loolu rek la, yëfi suñu borom la yor. Suñu borom ma ko may ci coobareem. Bismil ilaahi yan muluha yi. Kon génnut Yàlla.
Déedéet.
Waaw, amut lenn loo xam daan nañ la dama koo ameewaat fa ne. Nit ñi nag dañuy jaawale dëkk fu baax ak bokk ku baax.
Bokk ku baax.
Dëkk fu baax baax na, waaye léeg-léeg mu jure loraange. Aadama dëkkoon na àjjana, waaye Yàlla daa xëy génne ko ndax da koo tooñ. Tuubaa gi Cheikh Ibra Fall dañu daa jege pay bi te fu ñuy tinoo dee su fa tooñ. Daa jege pay bi te fu ñuy tinoo dee su fa tooñ. Loolu bu sa xel demee ci aadama rek ni dëkkoon na àjjana waaye Yàlla daa xëy génne ko ndax da koo tooñ, war ngaa moytu Sëñ Tuubaa ci dëkk bi.
Ak leer.
Bu baax a baax, bu fekkee nit nga, war nga ko moytu. Te da koo ñor. Damay wax ni jigéen fi mu ne nii buñ defaree seen néeg yi lal ko ba taal cuuraay, bu ñu fa fekkee gone mu yor suuf di toggantu, même buñ ko dóorut it ba dañ koy xool, deetu jaar ci néeg ba.
Waaw, Dëgg la.
dëgg la.
Waaw, te sëñ bi moom daa takk mu diw say nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani, mu takk ko mu doonu say, mu dénk ko suñu borom.
Wadiatun.
Lakk wadi atun abad waaye ka sa duniyaay maa uxraay, du àdduna dong de, àdduna ak alaxira la ko dénk. Te Yàlla mën naa sàmm, te lu mu sàmm dana ñëw. Moo tax mu jar ko cee moytu. Moo tax nit ñi bu ñuy ñëw, wàccaay wi ñu war a waaj dañ leen wax. Lenn li nag damay jàpp ni ñi nekk ci responsable bi, mu responsable yi nga xam ne ñoo nekk ci kanamu mbooloo yi, communication bi ñuy def ak nit ñi daa des. Mooy dañoo waxul nit ñi fu ñuy teg seen tànk. Lépp baax na, mënees na koo wax ci yenn barab, waaye am na barab yoo xamante ni moom faaw nga jàjj nit ñi ba kenn ku ci nekk defe ni tey moom mu wax ji moom moo ko moom.
Dëgg la, dëgg la.
Te Sëñ Tuubaa noonu la daan def. Mag ñi koo ci musa wax ni ko kay wuy Sëñ Tuubaa, tiitaange lay àndal ba keroog muy jógewaat ci moom, ndax xamagut lu muy wax. Te comme ci amalut bis nag amul.
Maa ko gëm.
Waaw, comme ci amalut bis amul. Xanaa ñun histoire nettali ko ak bañ koo nettali, waaye dawul bàyyi mu jàll. Déedéet, mag ñi ragaloon nañ ko te dawul dóore du saaga.
Waaw.
Wallaahi.
Déedéet, dawul dóore du saaga. Mag, waaye mag ñi respecté woon nañ ko, ndax yëfam lu ko jege woon la, te it da leen doon jariñ loo xamante ni mun ñu ko amee faneen. Moo tax lu mu leen def jaral na leen ko. Daan leen xëpp suuf, ñu dar ko mu xëpp suuf, sëllax leen suuf, irji'u ila rabbikum, ñu daw. Waaw, te loolee mu leen di wax mooy dëgg ci moom, mooy dellu leen suñu borom. Ak ngëmloo gi ngeen ak ngëmloo gi li ma xool amulu ma njariñ, man maa ngi ci li ma ne. Dellu leen ci seen borom.
Dem leen ne ci dara.
Waaw kay, dem leen ne ci dara.
Tubarkalla.
Leen ne ci dara. Bëggul ku newut ci dara. Ne noonu déedéet.
Babacar, man sëñ Amadou mënumaa bokk moom jotaay parce que du ma bëgg kenn di wax.
Li muy wax daa am solo.
Yooyu dafay mel am na boo xam ne dañ mag ñëpp génn leen, ñëpp acco gur-gur, sëñ bay jaxati ubbi bunt bi, laf ko nii, làqutu ci biir bunt bi ba ñëpp dem, mu delloo bunt bi. Sëñ bi ni ko: "Babacar, xanaa waxuma leen woon?" Mu ne ko: "Mbàkke, dama amut fu ma jëm."
Oh.
Mu ree ko daal ko ña demit amuñu fu ñu jëm di.
La ilaha illallah.
Waaw, nga xam ni ni ñuy communiquer ak moom mooy dafa yor seen njariñ, mooy tax mënuñu koo sori. Te njariñ li da leen koo wan ñu gis ko, mu musal leen ko ñu mus ko, xam ni lii ba àdduna sosoo ba léegi mosuñoo gis. Sëñ Matar Mbay, Modou Matar Mbay Alkabir, daan léeg-léeg ci ak njëlbeenam daana léewtoog sëñ bi.
Oh.
Nga xam ne daa fees. Te loolu mooy li Cheikh Ibra Fall di wax, solaar bu màndi du xam baar bu mu naane. Koo dégg naa la baar sàngam laa naane, daa desee naan, màndiwut, day jaaxaan. Waaw, moo tax gars yi fii lëcc lëcc yi ñu naan la sëñ bi nga naan àgg na ak ñu naan daa amee àll, déedéet, amuñu fenn, dañ caaxaan rek. Mais ni ñu war a dellu si sunu bopp mooy cadré nit ñi ci njàngalem sëñ Tuubaa, xamal ne leen sëñ bi moom foowut, fooluwut, ànd ak koy fo. Ku ko yeb ku ne it da nga koo umpule.
Wallaahi.
Waaye boo ko xamee da nga ko moytu. Waaw, ndax mbërum Yàlla la te suñu borom a ko samp, te mbërum Yàlla kenn du ko daan. Gis nga acteur bu cinéma lu mu dugg génn ci, parce que borom caméra yaa ko faral.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa mii suñu borom a ko faral.
Dañu wane mukk négatif.
Déedéet, déedéet, du am.
Sëñ yoon daa mel ne xam nañ li ci tax a bokk de, waaye lu ci tax a génn?
Li ñuy génne nit ci lislaam rek ciy génne nit kepp mooy baat yi la ci dugaloon rek. Boo ne gëmatuma rek mooy génn nga. Te léegi nga dégg ko naan man gëmatuma kenn, gëmatuma sëriñ ak yooyu yëpp fi mu toll nii. Yooyu yëpp ay baat la yoo xamante ni Saytaane ko natt di ko san.
Ko wax génn nga.
Moo ko
Loo ci defati? Gëmatoo kenn, kenn rek fi woote.
Man wootewu ma, keneen wootewut. Cheikh boo fi mën a topp wootewut, la tax nga topp ko xamu ko. Moom sax boo ko ne woon lu ma ànd ak yow daal la sëñ benn boole.
Képp kay.
Kon boo gëmatul kenn, sëñ bi nga gëmatul.
Lii da nga ko war a dégg.
Te sëñ bi sopp ak wóolu rek ci jariña.
Donc.
Te képp waaw. Ay sëriñ li gars yi wax xewal léegi, ay sëriñ bu la mënta yóbbu àjjana, bu la mënta génne kaso, sëñ bi da lay teg ci yoon woo xamante ne ni kaso doo ci dugg. Kaso bi ñu koy tabax tudduñu kenn, waaye ku dëng sa wàll nga ca.
Waaw.
Mais tudduñu kenn, waaw, waaye tudduñu kenn, néewuñu kaso diw ak diw a tax ñu di ko tabax, waaye ku dëng sa wàll nga ca. Sëñ bi da lay teg ci yoon woo xam doo dem kaso.
Sëñ Axma, yaa ngi ci dëkk bi te yaa ngi xool bu baax jëmmi màggal ak échantillon murid yi ngay gis, ndax day mel ne murid yi ci barab bi fasantikoo yëpp ñi nga fay bàyyikoo di ñëw Touba. Seen comportement yi li ngay gis ci ñoom, ci watiis, ci colin, ci seen i waxin, ci seen i doxin, ndax yaa ngi am xel mu dal ci ne école bi sëñ Touba tegoon mu war a nekk Touba, nitu Touba war nee mel, ndax école yooyu yaa ngi sant ne itam murid yooyu ne ci biti Touba ñi ngi
Nekku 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 déedéet, sama xel dal ci loolu. At tout moment dama koy wax, day wax ni yoon wi du mode, modèle la, mais du mode. Kay style bu ne ngay gis.
Waaw, màggal moom jamono
ak col gu ne la ñuy sol. De ak murit newut ci ak col. Aqidatun wa suluk, pas-pas la mu ne ci biir xol, waaye ay jikko ak ay comportement moo koy symboliser ba boo ko gisee xam ni kii taalibe Sëñ Tuubaa, parce que la muy jëf wax ja du ko weddi, la muy wax jëf ji du ko weddi. Mais da nga ci gis gaa yoo xamante ay sóob maan lañ te sóobaluñ kenn, seen bopp rek lañ koy def. Kenn seen bopp dong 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 lañ koy def, parce que li wérti wër mooy wa anna laysa lil insaani illa ma shaa. Bu leeroon ci bopp nit ñi rek, nit ñi danañ teggi seen tànk fi ñu ko teg te wëlbatiku delluwaat defaraat seen jëf yi ngir ñu mën koo jariñoo. Ëllëg jëf rek kay jariñ, li ci des yaakaar la, yaakaar Yàlla bu yaakaar tas. Waaye yaakaar la.
Macha Allah.
Waaye jëf moom, man amila saalihan fa li nafsihi, in ahsantum ahsantum li anfusikum, man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi, wa anna laysa lil insani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yara. Te li la koy wax moom, man wa man ya'mal misqala sharratin wa man ya'mal misqala sharratin xayran Yara.
xayran yara.
Mooy jëf moom mënu leen tàggu. Moo tax Sëñ Blaat ko doon wax naa ko dama bëgg a takkanteeg yow xarit. Sëñ Blaat ni ko man sama jëfay sama xarit.
Rek.
Waaw, ah, ginnaaw ma duggee ci biir bàmmeel moo ma fay fekk. Yow buñ xaritoo boo dikkee ci ko muñ ma dugalee ci biir bàmmeel ci biti nga yem. Mu ne ko man sama jëfay sama xarit. Sama jëfay sama xarit, ndax bu ma duggee moo ma fay fekk. Te loolu Sëñ Tuubaa waxoon na ko sëñ Kale, nee na woon Kale nit juróom dong la, nit yàpp la, yax ak roo ak jëf ak alal. Lii mooy doomu aadama. Ni ko nit ki bu faatoo roo gi suñ boroom a koy jël, yàpp yi sax yee koy lekk, yax yi suuf see koy lekk, alal ji suñ boroom a koy jël jox say bokk ni leen seddoo leen te bu leen ko ci gërëm.
Moo ma tut.
Nee lañ la fay bàyyil, sëñ bi nee lañ la fay bàyyil mooy jëf ji. Jëf ji mooy ànd ak yow ba ci biir bàmmeel bi, ne la duggal ma fekk la ci biir, mbaa ma dugg ci biir pax mi nga fekk ma ci biir Waaye jëf ji moom du ngeen tàggu.
rek.
Du ngeen tàggu.
Yàllante muy jëf ju baax. Sëñ Moussa waxoon ay taalibeem ci ak mujjam ni leen jëf jooj ji nag moo tax mu leen ciy soññi, ndax bu ëllëgee ñooy soppali ku jëmm ya ngeen gënoon a bëgg di leen fa wettili ba ëllëg bis pénc.
Du ngeen tàggoo.
Suñ borom ràmmu leen. Su dee jëf yu bon itam ñooy ne ci biir bàmmeel di la xoqatal ak tiital ba keroog bis pénc. Waaw, jëf jooji fi mu doon ni moom la ñuy noonu la ñuy imaginer rek naan Sëñ ko faatu Sëñ Tuubaa lay nangu. Sa jëf jooji mooy fàttaliku soppaliku jëmmi Sëñ Tuubaa gàttanu la ci biir bàmmeel di la gunge.
Bu dee jëfe Sëñ Tuubaa nga doon jëf.
Ok, bu dee jëf ci Sëñ Tuubaa, parce que Sëñ Tuubaa nag dañuy àdduna ak àllaaxira dañoo wuute. Nee na àdduna boo fi nekkee ak pal gu la Yàlla mën a jox, ku la bëgg a gis te sonn ca gis nga bu yàgg, balaa yàgg dana la teg bët. Waaye ne ëllëg yomal xiyam nag ña bokk lañ doon def da nga ko fay gis. Koo bokkulul loo fay gis mënu leen a gis. Loolu sëñ bi budul benn du ñaare wax na ko, mbindam yi loolu dong la feese tel. Yooyu nag loolu lii lañ waroon di xutba di ko wax taalibe yi, taalibe yi di ko jël. Jataayu kilifa boo mën a toog lu jataay ba gàtt gàtt ñu delloo la ci Yàlla. Damay jàpp ni koo xam ne soo ko woo mu wuy si, boo ko laajee àll mu jox la, boo ko dénkaanee Yàlla dana ko jëfee. Parce que yoon wi bu ñu xewaloon, bu nit toogee fi yow nga ne ko looy jàng, ndax yaa ngi jàng Alxuraan, mu déedéet, nga jox ko ko, dañoo gaaw ci damoo sama sëriñ ma ko jox.
Waaw.
Même bu yore kurus sax nga ne ko loo ciy def, salaatu ba nga ko jox moo ko gënal ko mënoon a am.
Waaw, dëgg la.
Mais gars yi duñ la jox dara, dañuy toog di la xool rek. Même xasida, même jaroon na jënd xasida yu bari sax teg ko ci sama tali bi mu nuyoo nga jox ko genn.
Waaw rek.
Waaw, ndax indi na fa njëgu lu ëpp genn xasida ga nga koy jox.
Dëgg la, dëgg la.
Noo ko defal kii sa xasida.
Na doon sa xasida rek.
Même boo ko dëggalee sax mu jëm jëndi ko di ko def.
Amul sax werante, xasida sàngam wut ko di ko jàng.
Sëñ bi fob ko ci loxoom jox la moom.
Jox la ni la am gii dee ko jàng, saa yoo xëyee da nga ko jàng, loo tab ji tab ji da nga ko jàng, bu la nee Alxuraan dee ko jàng, nangam ak nangam.
Jox la kaamil boole.
Sëñ Abib mi dañ dafa ànd ak sëñ Mat Lamin Gay Firdaws si dem siyaare sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa di laaj sëñ Mat Lamin, da booba nee na ba day jàng kër sëñ Mat Lamin Gay, Tuut tànk la, waaye nee dama leen a dànd nii. Nee na ma sàcc ci seeni wax, sëñ bi ni ko yaa ngi jàng alxuraan? Mu ni ko waaw. Mu ni ko noo koy jàngee? Mu ni ko ñaari isib ak nisif lay jàng bés bi set. Sëñ bi ni ko loolu njàngum jigéen la.
Oh.
Ni ko man de bés bi set su bon alxuraan la, su bon lay jàng, nga xam ni juróom-ñaari fan yi ne kaamil alxuraan la. Sëñ bi bu ni ca laa sàccee wax jooji di ko jëfandikoo.
Oh.
Waaw, nit day yéegal yitteem. Cheikh Ibra Fall mii ñuy wax bi set daana jàng 20 isib alxuraan ak 12 000 basmala.
Waaw.
Baabul Muridiin.
12 000 basmala daana ko dóor jàng fi isib alxuraan.
Du set kay, waaw.
Bis bi set, te yàqu dara ci sikkar si, yàqu dara ci liggéey bi muy liggéeyal Sëñ Tuubaa ak liggéey bi muy liggéey ci donga yi, ndax lu mu am joxe ko. Ndax ak Baay Faal du dara lu dul yar say cër, soññi sab xol, yéegal sa yitte, mooy tandiku wépp ñaaw jëf ak ñaq jariñe.
Ñàkk jariñe.
Ñaq jariñe.
Ñaq jariñe moom ku ne mën na ko, tibb seex dong la.
Ñaq jariñe, waaw.
Waaw, ñaq jariñe.
Léeg-léeg kàddu tegginiwu, maanaam nit ku mën wax yu tegginiwut, ñu ne ab magum Baay Faal wala Baay Faal la.
Déedéet, day fekk day mag mu réew rek li Sëñ Tuubaa di wax rek, ndaw luñ yarut mu ne bu màggee di mag mu xamadi rek.
Waaw.
Fo loolu rek ka ca feeñ.
Donc.
Waaw, murit gi nag dañoo bari teggin. Waaw, fi mu toll nii boo dofee dañ naan daa texit, boo ñàkkee kersa dañ naan daa bari àll, boo reewee fi mu toll nii dañ naan sëñ bi te moom tàngoor yi tey nangam ak nangam, te fekk reewande dong la. Yooyu dafa ca mat a bàyyi xel.
Kon wax yi ak la muy tekki.
Waaw.
Macha Allah. Sëñ Moustapha, yaakaar naa li la ci dal dal na ci ñëpp. Te it li muy wax it am na solo lool. Sëñ Moustapha, kon mu mel dañoo toll ci point bu am solo, te mooy pas-pas la ñuy waxtaanee. Ki tax ñu fas di ay murit noonu. Suñ pas-pas di doon ay taalibe Serigne Touba. Sëñ Touba moom i ndax li mu yoroon.